Mën a doon ci man nga war maa gënal sama bopp, ndax li ma dund képp doy na ma ba mën a war a mën a xam lu baax ak lu bon. Lank leen bañ kenn koo xam ne nii war na leen ne ñu war a gënal seen bopp, bu leen ko nangu ku mu mën a doon nag. Waajur waajur la de, waaye amal foo xam ne bu la kenn jaral nga dugg ci loo xam ne nii bu ëllëgee yow dong yaa fay wéet. Du say, du yow, du jabar, du doom, du papa, du yaay wala ndey wala cousin, ak ku mu mën a doon, sa bopp na la gënal ku mu mën a doon. Tey toogal nga ne dangaa nga ne jabar nga dem leb xaalis, def lii, def lii, def lii, dem bégal ko, mbégte moomu mu am mu weesu. Ña nga xam ne nii tey ñoom ci si boppam ñoom ñoo la joxoon soxla fayu, ñu tëj la cib kaso bi. Sa jabar boo muytul mu tàggoo dem keneen takk ko, yow nga nokk cib loraange ba ñëpp xamal la. Da koo jar? Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Sa papa ak lu mu mën a doon ci sa papa, nga jël sa alal liggéey ko jox ko, mu takk ci ay soxna, wala mu jaral la nga am loo def ci banque bi, nga jël xaalis jox ko mu def li ko neex. Tey ñi jël la wala jël tëjal la ci kaso, nga ne ko: "Papa, man de su ma sañoon nga jox ma kayitu kër gi ma tey la ko mën a am dara." Mu ne la du ma ko def. Kon yow ñi tëj la ci kaso bi moo koy gënal moom. Kon moom boppam la gën a xool ka yow. Waajur de, boo ma santee ma def, boo ma teree ma bàyyi, waaye boo ma waree wax def loo xam ne nii bu ëllëgee sama loraange képp laa ci jël, ma lànk ko bañ koo def, na ma Yàlla bindal bàkkaar. Loolu laa gëm de, ngeen baal ma nag. Barke Sëriñ Babacar Sy, man kenn du ma gënal sama bopp. Bu dee loolu képp mooy yow déggoo ay waxu waajur, kon man dégguma samay waxu waajur, parce que man sama bopp moo ma gënal képp ku ma mën a gis. Lépp lu may lor duma ci dugg, lépp loo xam ne loraange képp laa ciy jëlee duma ci def, duma ko def. Te moo dal waa ndaw sii, moo ko dal. Lu tax ngeen war koo mën a nangu? Bañ leen, bañ leen laa wax. Ba bu dee loolu képp mooy tax nit texe, kon kenn du texe. Xaaral ma dem loraange. Da ngay gis nga boo fi defee loo wër ta def ba dugg ci kaso, wala nga def ci loo ci war def ba dee, wala boo ci defee loo war a def ba laago ci, dañuy wax: "Ah, pourtant nag waajuram la doon déggal rek." Wax dëgg Yàlla, jeex na. Yow dañ la fay fàtte, ñi lay sang di la yëkkati, di la toog nga laagew, nga laagewu. Ndax lan? Da nga doon góor lankal bañal. Ndaw si bi ma wooyee wax ma ko, xam na laa ko tontu ak sama bakkanu doom. Lii laa ko wax, dama ne ko: benn bi nga demee bañ lay wax defal reconnaissance de dette, bañal. Bu doon maam, bu doon maay mu ma ne ko bu doon maay yow, du ma def benn reconnaissance de dette. Foofu muy première erreur. Deuxième erreur bi nga defaat mooy première erreur bi nga njëkk a def mooy sa mbokk bi nga xam ne nii nangul nga ko, mooy nangu nga mu def, mu jël say carte d'identité ak say bagage di ko ci def sa tur, di def leneen. Foofu rek nga waroon a bañ. Loolu weesu na, nga dem ba nga xam ne nii yow dem nga di reconnaître dette boo xam ne yow defoo ko. Loolu muy beneen erreur. Nga nanguwaat leneen mooy lan? Nga war koo porter plainte, sa yaay ne la bul ko porter plainte, waaye yow le 15 boo fay dugg ci kaso bi, nga ne léegi da ngaa déggal say waajur. Mu ne la bu doon maa yow, sa wax waajur boobu nga jël sànni fële, ndax nekkul lu lay arrangé, lu koy arrangé la kee, waaye yow lu lay lor la. Yow nga war ko bañ a def. Coupé ko téléphone bi. Wallahi lii laa ko wax, lii laa ko wax. Sa bopp na lay gënal képp koy gis, sa xarit, sa mag, sa ki nga bokk ak ndey ak baay, sa papa, sa yaay, ku mu mën a doon. Ci jamono jooju lañ toll. Nit ñi xooluñu dara lu dul seen intérêt bopp képp lañ soxla, la ñuy def seen intérêt bopp képp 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 moo leen sonal. Ñu ci bari nag.
Ñu ci bari ak ku mu mën a doon, loolu képp moo leen sonal ñoom ñëpp, wallahi. Te loolu nag mooy li am. Bu la benn waajur ku mu mën a doon, moom su dee sa waajur, bu mu la gënal sa bopp, ndax bu la nar a dugalee cëpp loo xam ne nii bu ëllëgee da ngay loraange képp nga koy jëlee, bakku da koy gën. Man loolu laa gëm. Ndaw si looloo ko dal, ndaw si loolu képp moo ko dal. Mooy fi mu toll nii ci jamono ji, nekk na foo xam ne nii le 15 bu fayut dugg ci kaso bi. Waaye comme waroon porte plainte ni yaay ji nee na ko bu ko porte plainte, boo ko porte plainte ma bàyyi la àdduna alaxira, te looloo doon ko li koy arrangé. Léegi ban la ci def bi ci yaayam jël, muy looloo xam ne da koy lor moom, bu leen ko nangu. Bu la benn xarit gënal sa bopp, sa mag gënal sa bopp, sa rak war laa gënal sa bopp, sa papa wala sa yaay gënal la sa bopp, sa doom gënal la sa bopp. Maa la ko wax. Man sama doom bu ma woowee ne ma papa papa laa, ma ne ko gis nga boo defee loo wët a def ca kaso bi ngay dee. Man duma def loo xam ne bu ëllëgee ca jafe-jafe laay dëkk de, déedéet. Defal loo xam, def loo man, boo tëddee nelaw. Li ma lay sant boo ko defee ci jàmm képp ngay nekk. Boo ko defu dugg ci kaso bee, te man mii de duma la seet si, wala bu ma la seet see de sa yaay lay seeti, te bu mu la seetee da lay seeti te fa la lay bàyyi. Bu paree moom mi ngi dem lijjanti yëfam. Kon ku koy souffrir yow képp lay doon. Kon xam leen foo leen war a xam, foo xam. Ya man jàpp naa ne moom ak ñaar ñi benn lay doon. Ousmane Sonko ak Diomaye mii ak lii dama ko def tax ma wax leen ko, pour man benn la, ndax lépp trahison la. Gis nga ñaar ñi certes am nañ problème. Kii muy Donald Trump dafa mën a fen, li muy wax dara du ci dëgg. Kee amaana nootoon na li nga xam ne nii moom mooy population, waaye bëgg nañ ko. Waaye gis nga Maduro mi, xam nga lan moo ko Trump fen na ay fenam, nee na ñoom ñoo def seen yëf ba jàpp ko, te loolu du dëgg. Doom ji wax na ko, doomu Maduro bii wax na lii dëgg. Lan la wax? Nee na sama papa amul, c'est-à-dire kenn ku ñëw ñoom ñu ñëw, déedéet, dafa ñi bokk ci ñoom, ña koy garder, ñamu wóolu woon, ñam doon ànd ak ña nekkoon ak moom, ñoo ko trahir. Moo tax ma wax leen ne wax bi dañ ci jàngat ñu ñëpp. Ka nga wóolu, ka nga yaakaar, ka nga bëgg, ka ngay wax say soxla, ka xam fa ngay jëm, ka toog ak yow, kookoo la jaay tey. Te loolu moo bari ci dëkk bi. Li dal ñaar ñii, li dal kii Maduro mi, li ko dal, jàppal ne yow mii di ma seetaan mën na laa dal, man mii di wax mii dal na ma, te man na maa dalaat. Mooy wóolu nit ne yow képp la, yow dong la, man de dama laa bëgg, mu xamal la sa lépp nag, sa biir ak sa biti, alal jaral ko mu jaay la 50 000 dollars wala 50 millions de dollars képp lañ teg ci table bi, mu jaay ko.
Li ko dal mën na laa dal yow mii, mën na maa dal mii, man mii di wax ak yéen. Te loolu mooy liy dëgg. Te kenn ku nekk ci ñun dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii chaque fois nit ñi dañ koy wax te duñ ci bàyyi xel. Loolu mooy lan? Mooy da ngay ànd ak nit di ko wax say mbir, di ko wax say jëf, jàppee ko sa bopp, loo am sédd ko ci, loo xam lu baax wax ko, fooy dem ànd ak moom mu pàdd la. Te gis ngeen, ki la xam rek moo la mën a rey, ki la xam rek moo la mën a bett, ndax dina la def loo xam ne nii doo ko foogee, parce que doo ko yaakaaree. La nga foogut képp rek moo la mën a tiital, def la lu la métti, parce que foogi woo ko. Ki nga bëgg ak yaakaar ko, yaakaaroon ne kii mën na maa défendre, kii fu ma dee mu dee fa, kooku képp moo la mën a def lu la métti, kooku képp moo la mën a lor. Wallahi lazim, billahi. Te loolu mooy dëgg. Da ngay jàpp nit, bëgg ko, wóolu ko, di ànd ak moom, di wax ak moom loo xam ne doo wax ak nit. Moom loo wax ak moom mu jël ko jenc, loo wax ak moom mu jël ko téye def ko arme. Yow nga wone jikko joo xam ne nii ne kóolute la yow jëm ci moom. Moom déedéet, moom mi ngi xool fan la la mën a jàpp, fan la la mën a téye pour suba. Ci jamono jooju lañ tollu tey. Moo tax yéen kenn ku nekk ci yéen fagarul, xamal yow yaay kan. Loolu képp moo la ci mën a génne. Neel man mii képp ku may waxante dinaa mën a def ndànk, ndax kii may wax ak te mën na maa wóolu naa ko, waaye est-ce que bu ma woree dina ma, est-ce que bu ma woree dina baax ci man? Boo ko posé question boobu rek, lu bari danga ko moytu. Am nga koo xam ne nii yow leer na la leeru Yàlla, yaa ngi koy wax loo xam ne nii tey bu ko waxee woon tey àdduna tukki. Bàyyi ko, ndax suba lu jar a sóoraale la, te wallaahu alam li war a xew suba. Looy wax ak doomu aadama na leer tey, looy jëf ak doomu aadama na leer, parce que ka ngay wax ak mi ngi lay jëncal loo xam ne nii jàpp na ni lii ma téye ci moom mën naa koo yàq. Waaye tamit dañuy def très attention, ndax nit dina yaakaar mën a yàqal nit, yàqal doomu aadama, fekk na la nga koy defal mooy li nga koy def noonu mooy li koy defar moom ëllëg, mooy li koy yëkkati. Yaa ngi bëgg yàq, Yàlla ne yaa ngi lim fi nga jaar noonu, li ngay jéem a noonu, man maa koy fa laa koy jaarale yëkkati ko. Yàq doomu aadama képp bu doon loolu mooy tax, loolu du tax mukk doomu aadama war a dem jariñu ëllëg, déedéet. Yàq doomu aadama, bëgg yàq doomu aadama, déedéet, loolu terewul dara. Tey bu fekkee ne da ngaa war a tekki suba, nañ ko xool ci Ousmane Sonko rek, lañ ko teg lépp ci kaw àdduna, liñ ko tuumal lépp, liñ ko bëgg a yàqal lépp, tey lan la? Tey am na lu kenn amut, mooy ay nit. Te loolu rek am solo, am ay nit. Ndax nit boo ko amee am lépp, ndax loo soxla mbooloo boo ko amee am lépp, ndax loo soxla mbooloo ma defal la ko. Boo amee benn nit, benn nit moo la mën a defal. Moo tax dañ ne Yàlla boo ñàkk nit ñi, boo ñàkkee nit ñi rek ñàkk lépp. Yàlla bu la bañee dalay roccil ay nit. Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Suñu borom bi bu la bañee, bu bëggul nga tekki yow, dalay roccil ay doomu aadama, doo dese kenn.
Saa yu lay bàyyee nga li la booleeg mbooloo ak ay nit, jàppal ne ku la bëgg la. Kon nga war a mën a xolaat sa bopp, ndax boo amee ay nit am lépp ci kaw àdduna. Kon yow mii di ma seetaan, seetal lii ma lay wax. Wor dafa bari. Ki nga gën a wóolu mën na laa wor suba. Ki nga yaakaar du la mas a def dara ci kaw àdduna moo lay lor suba. Ki nga yaakaar ne du la def dara moom moo lay lor suba. Wallahi lazim, dama koo bëgg, kii sama xarit la. Non non non, du ma mas a def dara. Kii dama koo bëgg, sama xarit la. Kii duma mas a def dara. Kii maag moom depuis xale la, maag ñoom ñoo doon ànd. Kii xam naa ko ni ma ko xamee, amul kenn ko xamee, wallahi. Waaye bu lay padd suba, barke Serigne Babacar Sy, da ngay xalangu, ndax doo ko yaakaaree. Te loolu mooy li gën a métti ci doomu aadama, mooy nit ku la bett. Nit bu la bettee rek man la. Nit bu la bettee rek man la. Moo tax di leen ko sóoraale chaque saa yu nekk, di leen ko sóoraale. Xaw yi sa sutura ci rien du tout, ci ko yaakaaroon, ci ko bëggoon. Xool leen ma ñaar ñii. Kii Maduro kam yaakaar, ñam yaakaaroon ne ñooñu la gën a bëgg ci kaw àdduna, mooy ña ko doon garder, ña nga xam ne daf leen a jëloon ne leen: yéen ñii, yéen a may garder, yéen ñii, yéen laa yaakaar ci fii ci poste bi ak poste bi, duma ko jox kenn ku dul yéen, parce que yéen laa yàgg ak ñam ànd ak ay ati at, kenn xamul ñaata at. Benn jour ñëw rek, xaalis bu dox seen diggante, mooy keene lii laa teg ci bopp diw. Nan la mel? Dafa mel ni tey nga bokk ak nit, tey sab xarit, nga ànd ak moom, yow mii sab xarit, ngeen ànd lu yàgg ba ngeen juddoo ba léegi di ànd, bokk école, dugg école primaire, lépp, ñëw dem voyager, dem lépp. Mohamed ne léegi diw mii de def na ma dara, comme que man damaa yeb sama xarit Dilo, ma ne leen Dilo mii de dama koo soxla, comme que gis naa ne kii mooy xaritam. Ah, man de fi mu toll nii teg naa ci léegi 7 millions wala 10 millions ci kii, jox ko xaritam, ne ko nag boo bëggee 10 millions yaa ngi nii, yow daal wax ma rek Dilo fu mu dëkk, boo ma ko waxee man sa 10 millions yi yàq moom, Yàlla mi ñu tim xam na ko. Kooku xool xool xool, xamul lu muy def, mu jël 10 millions yi wax ma Dilo fi muy fanaan. Loolu moo tax moytu leen bu baax a baax, moytu leen bu baax a baax. Exemple képp laa leen di jox. Man doomu aadama woo na ma fi, billaahi laa leen giñal. Moo tax TikTok bi lépp fi am. Nit woo ma ba ma ñëw, mu envoyé ma ay photo ak ay message audio jàmbur, parce que jàpp na ne nit kooku maak moom am nañ problème wala jafe-jafe, mu jox ma ko. Te moo kooku ñooy wax suba ak ngoon. Moo tax gis nga àdduna, moytu leen bu baax a baax. Te nga gën a wóolu moo la koy def suba. Jox ma ko ba pare, xëy suba woo ma ne ma dafa wax ma ay problème am na ma sama waay dama dem bëggoon nga jàppale ma ci benn mbir. Ma xool ko, xool ko, xool ko, ne wax yaa xamoon naa ne joxuma ko gratuitement. Moo tax moytu leen jamono tey jii. Man jàpp naa ne bopp sa bopp la. Bul wóolu benn doomu aadama ak ku mu mën a doon. Nekkul ñàkk wóolu, mais defal sa bopp muy priorité. Man première, man deuxième, man troisième. Loolu képp moo la ci mën a génne. Loolu képp boo ko defee ba kenn du la xamal dara. Xamal ne koo xam ak koo xamul, koy woo téléphone mi ngi lay enregistré. Man de noonu laa ko jàppee.
Man Mouhamed, barke alxuraan, képp koo xam ne maa ngi yëkkati sama téléphone bi di la woo, man jàpp naa ne yaa ngi may enregistré ak koo mën a doon nag, te ci internet laay waxee. Koo mën a doon, jàpp naa ne heure bu ma yëkkatee sama téléphone bi woo la wala bind la, jàpp naa ne capturé nga sama message wala yaa ngi may enregistré. Barke Serigne Babacar Sy, moo tax lu ma wax sañ naa ko waxaat. Lu ma wax ci nit rek sañ naa ko waxaat. Yàlla mi ma tim xam ne lu ma def sañ naa ko wax ne maa ko def. Waaye doo toog mukk tey doomu aadama ak lu mu yor sa audio wala yor sa message mu bëgg laa toroxal, jàppal ne wan ko ne ko kaay, boo ma bëggee toroxal, man maa lay gën a man maa lay toroxal. Man noonu laa koy jàppee. Jàppal ne
Day doomi Dammel.
Yéen a ngi dégg.
Teeñu
Dëgg la.
Waaye wërte woon a falu ndax ndeyam bokkut ci yëf yi te ci ndey lañ koy jëlee.
Dëgg la.
Ba Yàlla defee baayam jóge fi, mu dem Mbuur.
Mu dem Mbuur.
Ne woon foofa di rëbb.
Di nekkoon fa di rëbb.
Jàppee ay rabi àll. Daa di koy def ay seyal yi ndawal, weer ko di ko jaay ñii dem ci bato bi.
Dëgg la.
Ndax xam nga tukki bato boobu daa yàgg. Ba Yàlla dogal, rakk ya daal di seen baay jóge fi, rakk ya ne ko léegi ñëwal téyel nu nguur gi, ndax xeex bañ doon xeex pour ba seen baay faatoo dañ leen caa blessé.
Dëgg la.
Mu daal di ñëw téye nguur ga, nguur ga neex. Mu ne delloowu ko.
Mu ni delloowu ko.
Rakk yi ñëw di ko jéem a jël si nguur gi. Mu daal leen di fekk fañ nekk, mu boom leen téye nguur ga. Mooy Lat Sukaabe Ngoone Jeey.
Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax a baax li Cheikh Bara wax? Loolu lan lay wane? Képp lu muy wane ci ñun mooy gis nga fii nga bokk ak nit sax ndey ak baay, nga bokk ak nit ndey ak baay, am na loo xam ne kenn du ko dénkaane, am na loo xam ne kenn du ko dénkaane. Moo tax parfois damay wax ne yaay, gis nga yaay dafa doy waar ci nit. Man pour ma wax leen dëgg rek, bi sama yaay génnee àdduna ba tey nekkatuma. Damay waxtaan nii rek ak kafare, mais ba tey nekkatuma. Billahi wallahi lazim, personnellement sama yaay bi mu génnee àddina ba tey nekkatuma. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Xam ngeen lu ko waral? Parce que gis nga yaay, sama yaay moo nekkoon doomu aadama boo xam ne nii da ngay xam dara ci nit, dem di ko wax, mu ne la bul wax ci doomu aadama, baaxul. Mohamed, waccal. Maa ngi fàttaliku benn jour boo xam ne nii dama doon def benn live, maa ngi nettali naa ko fii sax benn jour, ma xam ne sama yaay moo baax. Ma def benn live, yëkkati wax, def benn annonce ne léegi képp koo xam ne ni am nga benn jafe-jafe, da ngay yéeg ci live bi wax sa jafe-jafe bi nga am, après ñu xool ndax dañ la ko fajal wala déet, may la xaalis. Sama yaay xaar ba ma pare ci live boobu, mu woo ma téléphone ne ma: man de maa ngi dégg nga am loo wax tey, waaye ma am lu ma la laaj. Ma ne ko: waxal yaay, maa ngi lay dégg. Mu ne: est-ce que nangu nga dem ci nit am sab soxla, Wax sa nit ki ne la xawil sa sutura ba pare ma doog laa jox. Ma ne ko déedéet. Mu ne lu tax nga bëgg ko def doomu aadama yi? Billaahi, wax boobu bi ma ko waxee dafa lu bari moo génn ci man. Jour boobu laa ko bàyyi. Sama yaay moo baax. Moo tax yaay lu bari la ci doomu aadama. Lu tax ma wax leen foofu mooy lépp lu ma naroon a dugg wala def ko mu génnee ma ci. Man nit koo xam ne ni dama ko wóolu woon, nit koo xam ne ni dafay ànd ak man suba ak ngoon, ma am lu ma ko joxoon, wóolu ko moo tax ma jox ko mu def ma ko. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Sama yaay ne ma am lu ma nar a def, mu ne ma boo ko defee est-ce que dina la yokk? Ma ne ko déedéet. Est-ce que dina daf laa wàññi dara? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon jéggal ko pour beneen yoon. Boo yow bu la dara dalee tey, Yàlla mën la koo jéggal. Yàlla xool ca la nga defoon ci doomu aadama ja. Moo tax sama yaay moo baax. Da ngay dem bay bëgg def dara mu génne la ca. Jamono jii nag damaa tiit. Bu ñu amul nëbboo rek damaa tiit. Nekkatuma, c'est vrai, waaye damaa tiit. Xam nga lu tax ma tiit? Li tax ma tiit mooy amatuma barrage, amatuma benn barrage, mooy lu ma sañul def. Ndax ki taxoon ma doon bañ di def ak barrage képp la, benn nit la, muy suma yaay, te gisatuma ko. Moo tax ma ne damaa tiit. Man damaa tiit mooy fit gi ma am ba tax na ni li ma doon tiit bañ koo def pour benn nit, nit kooku nekkatu fa, te ku amul barrage jàll. Looloo ma tiital. Ku amul barrage rek mën a jàll. Loolu tiitaange googu ma am ba tax na ni tey man jàpp naa ne tey lu ma bëgg def rek duma ci xalaatati kenn pour man koo def. Moo tax yaay ku baax la ci doom. Moo tax jéem leen a góorgóorlu bu baax ci seeni waajur, jéem leen a góorgóorlu bu baax ci seeni waajur. Suba ngeen koy comprendre. Yaay boo ko ñàkkee rek ñàkk lu metti, ñàkk loo xam ne ni dalay bett. Barke Sëriñ Babacar Sy, man dama daf ma bett bett boo xam ne nii yaakaar wu ma ko. Faiblesse bi nekk ci man musuma koo xam. Man jàpp naa ne lu taxaw sama kanam mën naa ko fëlax mu dem, waaye sama yaay daf ma gën a néewal, dafa bi mu dem demam ba tey daf maa gën a néewal sama doole. Wallahi al azim, barke Sëriñ Babacar Sy, dafa wane sama faiblesse, wane sama lépp ci man. Damay tëdd man dong képp di jooy. Billahi wallahi al azim, damay toog man dong képp, kenn nekkut, néeg bi lëndëm, ma teg sama alquran di jooy. Wallahi al azim, ak waxtu wi du alquran sax, nekkul sax alquran lay teg, benn wax joo xam ne nii la dama koy déglu chaque jour, te saa yu ma ko dégloo et lu ci bari ma di ko teg, ndax benn yoon laa ko déglu, muy lu ma muy wax muy jàng yu ma neex ci Yàlla bi mu doon laaj Suleymaan, ma di ko teg, mu may fàttali lu bari, muy wax bi. Moo tax saa yu ma ko tege rek lu bari la may indil.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Moussa bi Yàlla di ko laaj lu mu yor te xam lim nekk li nekk ci moom.
يا موسى.
Moo tax gis nga yaay dafa doy waar. Jëm leen ko, jëm leen a jël seeni yaay, loo leen am ak man def leen ko, ndax suba lu jara sóoraale la. Man de sama digganteeg Yàlla laay wax, wallahi al azim. Li may dund ci jamono ji man képp maa ko xam cib naqar, wallahi al azim. Dëgg rek, man duma fuu, Foofu mu nekkuma faux type ay soo nekk soo nekkul ne nekk nga, déedéet. Man ku ma xool rek xam ne jamono ji nekkuma lu bari. Lu ko waral mooy parfois damay xalaat suma yaay, affaire bi jëlee ma kaw. Yaay lu am solo la ci doom, manqué na ma lool nag trop sax. Di ko ñaanal, te li ma dese rek mooy ñaanal ko Yàlla njëggal, ñaanal ko suñu boroom, di ko ñaanal suñu boroom Yàlla xare ko aljanna, ñaanal ko suñu boroom tamit lépp loo xam ne nii bëggoon na ko ma nekk ci, ma nekk ca këm bëggoon ma bëggal ko ko. Loolu képp laa ko deseel ak ay ñaan ak ay sarax képp. Kon di leen ñaan ñi nga xam ne nii seen yaay moo fi nekk, Yàlla may leen gudd fan ak wér. Ñi nga xam ne nag dañoo ñàkk seen yaay, Yàlla tàbbi leen aljana fi dawsi ci barke Alxuraanul karim. Li ma bëggoon wax ñi dellu si ci li nga xam ne nii mooy lii ma indi fi ma la doon expliquer, mooy gis nga nit ki bu demee ba am waajur mu di ko wax defal lii, defal lii, defal lii, jàppal lii ma lay wax. Lu bari dina tax ne tey nit di nga bokk ak moom, par exemple nit di nga bokk ak moom ndey ak baay, nga bëgg dara, nga bëgg dara, moom ci boppam la nga bëgg, moom mu soxla ko, nga wóolu ko jox ko ko, mu def la ko. Trahison fépp la am. Moo tax nit ki li nga gën a bëgg bul ko jox doomu aadama, bul ko jox kenn, wóolu ci sa bopp képp. Ndax xaw ma ndax dégg ngeen ba Cheikh Bara Ndiaye li mu wax exemple bi.
Day doomi Damel.
Ja, dëgg la Ndiaye.
Teeñu Bawol.
Dëgg la Ndiaye.
Waaye warta woon a falu ndax ndeyam bokkut ci yëf yi te Damel ci ndey lañ koy jëlee.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba Yàlla defee baayam jóge fi, mu dem Mbuur.
Mu dem Mbuur.
Ne woon foofa di rëbb.
Di nekkoon fa di rëbb.
Jàppee ay rabi àll. Daa di koy def ay seyal yi ndawal, weer ko di ko jaay ñii dem ci bato bi.
Dëgg la.
Ndax xam nga tukki bato booba daa yàgg. Ba Yàlla dogal, rakk ya daal di seen baay jóge fi, rakk ya ne ko léegi ñëwal téyel nu nguur gi, ndax xeex bañ doon xeex pour ba seen baay faatoo dañ leen caa blessé.
Dëgg la.
Mu daal di ñëw téye nguur ga, nguur ga neex. Mu ne delloowu ko.
Mu ni delloowu ko.
Rakk yi ñëw di ko jéem a jël si nguur gi. Mu daal leen di fekk fañ nekk, mu boom leen téye nguur ga. Mooy lab sukaabe ngoone jeey.
Dëgg la.
Mu boom leen te ñu bokk ndey ak baay, boom leen jël nguur ga nekk ca. Loolu lu muy wane, wanewul dara lu dul Jomaay mi ak Sonko. Mooy dëgg, maa ko wax. Dañ koo am luñ ko dénk, jox ko ko, moom mënta am, mënu koo am, ndax dëkk bi mu bëggoon mënu koo am. Ka am nit ñi kenn képp la, muy benn nit, muy kii ngeen di gis nii, muy Ousmane Sonko képp moo ko moom. Yàllaa ko jagal loolu, moo ko jagal ay nit. Looluy dëgg, nañ ko nangu ak loo ko bañ bañ bañ, nangul ko lii, nangul ko Yàlla moom moo ko jagleel ay doomu aadama. Te doomu aadama yooyu mu jagleel ko, balaa ngaa xam ne yow doo dara, mooy boo nekkee ak moom ñëpp bëgg la, nga rocceeku wala nga contre ko rocceeku, ñëpp bañ la. Foofu ngay xamee ne yow doo dara, doo ci dara, moom képp la. Moom képp kooku mu doon, Yàlla jox ko mbooloo mi mu ko jox. Boo ci yaakaaree ne yow as dara nga ci rek, yaa ngi juum. Koo bu ak koo mën a doon nag, boo yaakaaree ngay sëriñ, ngay directeur, ngay ku dend ak moom, koo bokk ak moom ndey ak baay, koo mën a doon, boo yaakaaree ne dara nga ci, boo roccee ko rek, billahi nga xam ne doo ci tus. Yàllaa ko jox loolu muy mbooloo. Mu jël, mu xool ñi mu ànd ak ñépp, mu ne yow, mu xëcc ci kenn ne ko yow kaay ma jël lii nga xam ne nii man nee nañ man mënumaa bokk, waaye bu ma neexoon tey ne élection yi nañu déparaat, élection yi nañ ko toxal ma mën a bokk. Ma ne déedéet, duma ko def, ndax man li ma yor képp rek doy na ma, muy projet bi. Bàyyil ma yëkkati ko teg ko ci benn loxo nit, muy kii ma ngeen gis ma, muy Jomaay.
Ñi jël ko teg ko ci loxoom. Te biñ ko tegee ci loxoom, lan la ko Ousmane Sonko wax? Ousmane Sonko yëkkati na ay baat nee na kii moom du nitam, moom moo ma intéressé. Li ma intéressé ci moom mooy projet ba nga yëkkati ñu jox ko ko. Te trahison fépp la am. Am na loo xam ne bul ko yëkkati mukk jox ko doomu aadama, ndax dala koy def suba. Nit koo xam ne nii kenn mus koo garder, nit koo xam ne nii musta am mbooloo, nga yëkkati suba jox ko lu mel ni projet bi, réewum lëmm nga jox ko ko, xamul fi muy taxaw, fulli bët. Jour bi nga xam ne nii dafa toog di waat, boo ko xooloon nga xam ne guddi googu nelawut, bët yi ngi xonk cur. Wallahi azim, dem leen ngeen seetaani vidéo bi waat. Boo leen demee seetaani vidéo bi keroog bi muy jour bi muy def serment, xool leen bët yi mi ngi xonk cur. Jour boobu nelawul woon, wallahi azim, boo leen ko seetee nelawul de, ndax gëmewu ko. Nit parfois boo kontaanee, buñ jëloon ay milliards dugal sa compte, boo kontaanee boo tëddee doo nelaw, da ngay wëlbatiku rek, ndax da ngay yaakaar ne bu subaa da ngay gaaw a dee, doo déedéet. Looloo ko dal, mu dem di waat, génn ci oto bi di xoggaliku, teg waat génn. Kaay ma wax leen ñaari mbir. Gis nga jour bi mu njëkkee dem France, dem nuyu Abdoulaye Wade, astaghfirullah, Abdou Diouf, wërbatiku dem ci Abdoulaye Wade, dem ci Karim Wade, dem di laam-laamal Macky Sall. Ci laa xalaataat samay mbir, ne leen gis ngeen diw mi, waaw, ma ne ko ah man de wax dëgg Yàlla naa noppi rek, waaye li ma bëgg wax lépp mënu ma koo wax ndax Ousmane Sonko. Moo tax lu bari bettu ma. Jomaay ñi yëkkati jox ko nguur gi neex, mu toog mu ne du demati. Loolu képp la, du leneen. Dañ ko jox nguur, nguur gi neex tey mu toog, te loo wax mu wax waxu protocole, loo wax mu ne waxu protocole. Loolu képp moo ko sonal. Mu toog, nguur gi neex, mu ne du fa jóge. Lii képp moo ko booleek ñeneen ñi. Léegi nag Jomaay lu mu def mooy tey nguur gi dafa neex, waaye diw de jàpp naa ne bu 2029 jotee du ma toogaat, te man jàpp naa ne jamono jii man maay président de la République. Mu toog dugg ci ay caaxaan, parce que nañu waxante dëgg, tey bu bëggee falu, moom bu bëggee faluwaat moom munta nekk, ndax Ousmane Sonko ñun ñi bëgguñu ko, Ousmane Sonko lañ bëgg mu faluwaat, te moom Jomaay ci boppam moom moo bëgg falu. Kon lan lay def mooy nan lay def, nan lay jéem a def ba écarter Ousmane Sonko képp. Nañ ko sóoraale ñu ñëpp, loolu mooy li am. Ñi bëgg ko, ñi ñàkk koo bëgg, nu muy def ba écarter Ousmane Sonko, loolu képp mooy xalaatam, te ci loolu la nekk, amul leneen. Boo leen ko seetee fii ci dernier discours am bi mu def nii, lan la ci wax lu am solo? Amul dara lum ci wax lu am solo. Nit ku ñu wóolu woon la, jox ko ay mbir, te kii moom Jomaay bu doon nit ku baax, lañ ko jox kenn mësu ko jox doomu aadama, ñu yëkkati ko wóolu ko jox ko. Xam nan la waroon a def? Mooy dafa waroon a mel ne taalibe ak sëriñam, lu ko Ousmane Sonko wax mu jëf, lu mu ko tere mu bàyyi. Yow da nga waroon a toog rek doon ab meuble, foo jëm na ko Ousmane kaañu ànd, fooy dem na ko kaañu dem. Loolu képp moo doon tax te Ousmane na ko kii daal jaratul sax may doon président, kii na doonaat président. Waaye mel nim ñàkkoon a mel moo tax Ousmane bëgg ñi bëgg koo dàq. Mais wallahi azim, tey man Ousmane Sonko bu ma jëloon ne ma Mohamed yow yaay, waaye yow moo yow fii kuñ fi mënoon su la jëloon ne la yow yaay président, looy def? Yow man leer na ma du man Ousmane moo ma jël ne ma nekkal fi. Sa waay meuble laay doon, ab meuble mooy machine laa, brouette laa, fu mu ma jëmale foofu laa jëm. Su ma naree tukki États-Unis na ko kaañu ànd, Su ma naree dem Afrique ne ko kaa ñu ànd. Duma président, yow mii yaay président bi, waaye nit ñi nag mën nañ maa jàppee président. Wallahi al azim, loolu la. Parce que nit ki da ngay gis nga nit ki am na loo xam ne boo ko yombalee ci sa bopp rek lépp yomb. Waaye boo bëggee ñëw ne waaw man lañ fal président de la république, man dañ bi ngeen li ngeen ma wóolu nag teg ko sama loxo, kenn wóoluwu la, kenn wóoluwu la de. Ousmane Sonko moo wax ne la yow la, ñu ne yow la, kenn wóoluwu la. Bu ñu waxee nga ne yaay président, doo président wu kenn, kenn wóoluwu la, wallahi al azim. Amul kenn ku la wóolu. Kóolute bi nga xam ne jël ngeen ko teg ko ci man, dinaa ko doxal ba lépp loo xam ne waxu P lay wax, nee na P P. Te man li ma gën a jaaxal ci Diomaye Faye mooy day wax man jàmm, damaa bëgg jàmm ci réew mi, damaa bëgg jàmm ci réew mi lay wax. Mel ni réew mi instant yi dafa amul jàmm, instant yi dafa am lu dalul. Nit ki nag boo leen demee ba nit di wax chaque jour damaa bëgg jàmm, damaa bëgg jàmm, dafa am lu mu xam te ñunu xamuñ ko xanaa, wala dafa am lu muy waajal te xam na ne bu ko defee tey ay dana am muy wax man jàmm laa bëgg. Loolu képp moo fi am. Waaye jàmm ji muy wax ne jàmm jooju moo nekk fii ci Sénégal ci jamono ji, waaye li mu bëgg di woote jàmm, jàmm jooju laa xamul. Waaye nag lenn xam naa ko, gis nga jàmm ba fa balaa moo am. Ñu ko gën a xam. Kaay ma wax leen dara. Gis nga nit bu la waree da ngay dox rek waaye nekkatoo. Gis nga nit bu la waree da ngay dox rek waaye nekkatoo. Ousmane Sonko mi li xoolal li nekk ci xol bi bu ko génnee woon, barke Serigne Babacar Sy, Diomaye lañuy fekk ca ot ca palais ba def ko li ko li Trump def Maduro, ne ko coppet sànni ci géej gi. Ndax xol bi mooy bon, ndax dafay xool, c'est-à-dire yéen est-ce que mën ngeen a xool nit ku tekkiwul dara, ngeen baal ma ci wax ji, koo xam ne yow xam ne ni yow doo dara, doo tus, ñu jël la ne la kaay nekkal fii, nga jël fa nekk fa say ñaari jabar ñoo xam ne yow yaakaarul woon mukk tey nga nekk dara ci àdduna bi. Yow kooku defoo dara tey nga toog di def yenn yoo xam ne ak di lëkkaloog ñoo xam ne nii say noonu démb lañ. Ibbi leen seen xel mi di xalaat. Ma jël leen jox exemple seen bopp, yéen ci seen bopp. Man ma ñëw wóolu la yow, jël la, yow nga jël, wala yow nga ñëw wóolu ma, jël ma, ma nekk ak yow, nga dénk ma dara ma téye, ma dem ba ci biir lu may defati duma la ko wax. Ka nga xam ne moo doon sa noonu démb, ma jël ko def ko sama xarit. Am na lu ma lay waajal. Kon nañ waxante dëgg. Koo xam ne yow bëggul, yow leer na la yow kii bëggul Ousmane Sonko, déedéet. Ki nga xam ne ni tey lu bon lay wax diw, nga jël ñoom ñaar ñëpp téye def sa wet, téye bokk kooku loolu lan nga bëgg tey? Boo waxee ne da ngaa bëgg nit ki du dëgg. Sa tubayu xarit boo ko gis nga, sa tubay sa dañuy wax ne sa tubay noonu boo ko séenee ci sa taatu xarit, lam wax ba jot ca sa der setu ca. Defe naa noonu lañ koy waxee. Wala sa tubayu xarit boo ko séenee ci sa taatu noonu, lum ngeen baal ma ci wax ji, lam wax ba jot ca deram sa der setu ca. Ci noonu lañ koy waxee doon nag yaakaar naa. Kon dama jàpp ne Jomaay ci caaxaan képp la nekk, te ci trahir dëgg la nekk. C'est-à-dire ni mu koy xoolal, trahir na ba pare, xam nga ci lan la bëgg, mooy nan la ko mën a defee noo xam ne nii coow du am. Ousmane Sonko wàccu ko, wàccu lu ko dara. Ousmane Sonko da koo génnee ba mu jëfru, mu toog di ko seetaan. Tey Ousmane Sonko na la def, dem na wër mi daf ko bàyyi ba mu wax ba pare. Ousmane Sonko dem Passy def fa déclaration ne leen man tënk man gis ngeen naa leen xamal benn affaire. Waxu ministre tënku ma de. Te xam ngeen fan la fan ngeen xamee ne Ousmane Sonko Daa jël devant ci Jomaay lu bare bari. Mooy biñ ko waxu député bi, man loolu lu ma jaaxaloon la. Ousmane Sonko doon député, doon ministre, ma ne waaye Ousmane Sonko na jël, xanaa lu tax jëlul député bi mu jël jox ko keneen wala mu démissionné? Mais démissionné wul de, da koo aj, kenn toogu ci place am, da koo aj parce que xalaatoon na lii. Moo tax yéen seen àdduna loolu ngeen war a def. Seen àdduna loolu ngeen war a def, mooy nit ki nay sóoraale suba, suba bañ laa bett. Ousmane Sonko dafa xam ne ni bu ëllëgee kii est-ce que mënu ko koo def, xaaral ma jël sama lii def ko, parce que su ma doonatul ministre ma dem assemblée, dem toog foofu. Assemblée nag moom moo ko moom, parce que député yi fa nekk ñu ci bari ci ñoom moom moo ko moom. Bu boobaa Jomaay bu ko neexee Jomaay du liggéey. Moo tax yéen seen àdduna lii, gis nga Ousmane ak Jomaay jàngat la képp ci àdduna. Boo leen ci xoolee rek mën a defar seen àdduna. Boo leen di dem bay wax ak nit wóolu ko di def dara, xalaat leen ci suba, xalaat leen ci suba. Suba rek lu jar a sóoraale la, suba lu jar a sóoraale la, ndax ki nga gën a wóolu moo la koy def suba, ki nga gën a wóolu moo la koy def suba. Jomaay ak Sonko rek leçon la. Da ngay wóolu nit, jox ko dara, ne ko teel, man yow laa ci yaakaar, def ci lii, def ci laa, mu xëy suba wor la, mu xëy suba ne la déedéet, lu muy defatu doo la ko waxati, xamatu la. Moo tax dañuy wax ne parfois gis nga nit bu ñàkkee bu lay wax bul ko gëm. Xaw ma ndax dégg ngeen ma, dama ne nit bu ñàkkee bu lay wax neel on rek daa ñàkk. Nit bu amut buy wax moom saa waay man su ma amee nii laay xaaral ba mu am. Yàlla mi itam bu amee rek ngay xam nit ki mooy kan. Jomaay nag loolu moo ko dal, mooy daa amut woon, moo tax wax bi di sedd. Est-ce que su ma waxee di ngeen ma gëm? Day fen. Man maay ki nga xam ne man day fen. Dara tos li mu waxoon lépp amul dara lum ci def. War na bu yàgg. Tey nag ci loolu dama ciy dugal dara, mooy maam Amadou Mame Diop. Amadou Mame Diop doon président Assemblée nationale bi fi nekkoon. Tey dama ko di gis mu am lu mu wax, mu ne Ousmane Sonko bu amee lu ko bégloo rek mooy daa tuumaal, dafay tuumaal ay gor ak tilimal deru jàmbur. Waaye ñoom seen mbébéb lépp rek mooy nan la ñuy defaat ba toogaat fi ñoom seen bopp, mooy ñoom waa APR, mooy Maamam Diop, nan la ñuy defaat ba toogaat fi 2029. Ma ne leen déglu leen yambar moom rek, koo xam ne nii dama yaakaaroon sax dafa tëdd na moom, dama yaakaaroon sax wax dëgg yàlla kooku dafa muuma. Déglu leen rek mu mel ni ab néew bu jug, koo xam ne kenn mësu koo dégg muy wax. Tey ab yambar moomu mooy jug naan day xaste maam xaw ma Amadou Mame Diop. Yaa ñàkk jom, ku ñàkk jom mooy kooku, yàlla mi ñu tiim xam na ko. Yambar mu bon, yambar mu bon moom moo xam ne ni sax xamul boppam. Boo demee yow maam Amadou Mame Diop, boo demee bay xas Sonko ci saltel doomu aadama, nga xam ne yow xamoo sa bopp. Ndax bu ñu demee ba ngay wax waxu salte, yéen seen bopp yéen a xam lu salte di ko def. Ndax 2021 2021 Ba 2023, Ousmane Sonko, kan moo fi toog jiiñ ko yu salte? Yéen la. Jàpp ab xale bu ndaw ñiy manifester, ngeen def ko barrage, ñan la? Yéen la. Covid bi ñëw, nit ñi di ci dee, ngeen jël xaalis bi lekk, yéen la. Ngeen toog yéen seen bopp, ngeen ne ngeen jàpp ay doomu aadama rey di tëj ay manifestant, yéen la. Kon lu salte yéen a ko xam. Ngeen jàpp ñaari gendarme rey, réer ba tey kenn xamul seen fan lañ nekkee, ñu salte, yéen la. Kon yéen a xam ñu salte. Boo nee Ousmane Sonko day tilimal doomu aadama, day tuumaal doomu aadama, déedéet. Ousmane Sonko dañ koy sant bu baax, di ko gërëm ci suñu bët yi mu ibbi, xippil ñu ko ba ñu xool xam ne yéen ñii ay sàcc ngeen, ay sàcc yu bon, sàcc yu rëy, ñun ñu baaxut, sàcc dëgg mooy yéen. Ousmane Sonko xippil suñu bët wan ñu ko. Xam nga mooy lan? Mooy ne daf ñoo wan yéenay ñan, tuumalu leen de, déedéet. Waa FMI dañoo ñëw. Bi FMI ñëwee wan ñu ne ñi yéen da ngeen amoon det boo leen xam ne da ngeen ko caché woon, mooy da ngeen ko nëbboon, xaalis bi yëpp ngeen sàcc, kon ay sàcc ngeen. Amadou Mame Diop, yow nag, te man sax su nit ñi di wax Amadou Mame Diop, man damay wax Amadou Mbaam Diop. Yow da nga doon nelaw rek yeew, xamoo looy wax, nga ne xaaral ma attaqué ki nga xam ne nii moo ma xañ ma doon président de la République 20 jours. Da ngaa yaakaaroon ne la nga xam ne nii moom mooy Macky Sall day démissionné nga doon président. Juum nga de. Amadou Mame Diop, ku ñàkk jom nga, amoo benn valeur. Xam nga lu tax? Ndax gis nga bi ñu toogee ba Macky Sall war a tànn kan lay doon président Assemblée nationale, muy yow ak ki nga xam ne nii moom mooy beneen waaja xaj bi, nu mu tuddati, ni ñu koy woowee waay, Mimi Touré, moo gën a xaje ñëpp. Waaye kooku lu mu xaje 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 moo la ëppi diplôme. Kon du ci diplôme la la Macky Sall jëlee. Kooku lu mu xaje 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 moo la ëppi réputation, moo la ëppi jaar-jaar politiquement. Kon du loolu moo tax Macky Sall jàll. Xam nga lu tax Macky Sall jël la, yow mii di Amadou Mame Diop? Mooy yow ab brouette nga. Mooy Macky Sall dafa xamoon ne yow rek la mënoon a jël, parce que yow brouette nga, fu mu la jëm loo nga jëm fa. Mu jël la ne la kaay toog fii, ndax xam ne ni yow da ngaa ñàkk jom, amoo benn valeur sa bopp, fu mu la jëm loo foofu nga mën a jëm. Mu ne kaay, mu jël la def le président Assemblée nationale. Loolu képp moo tax mu toog loola fa. Te nag nga matal ko sëkk nag, ndax foofu nga toog, lum la waxoon jëf nga ko, lum la tere ba nga ko. Yow da ngaa toogoon rek ñi lay wax loo ngay jëf, di la indil ay feuille ngay liir di jëf, képp moo la fa toogloo. Kon loolu mooy amoo benn valeur, benn dignité ci sa bopp. Kon yow boo toogee di xas Ousmane Sonko, yow luñ la, yow lan lañ la war a wax? Kon benn jom amoo ko. Kon nag ma lay yëgal ne yow miy wax ne 2029 ngeen di toog pour ñëwaat ci réew mi, yéen dof rek moo leen di voté waat ngeen toogaat ci réew mi. Yéen pare ngeen ci réew mi ba abadan, doo leen fi toogaat, incha Allahu rabbi. Yéen Sénégalais yi ñoo leen wàccu suur leen yéen mukk, jamais de la vie. Képp ku bokkoon ci seen nguur gi du fal waat, incha Allahu rabbi. Ñun duñu am lu baax, Yàlla indi ñu ko teg suñuy bët, ñu xool gis ay sàcc, ay reykatu nit di leen tegaat fii. Amul, du mën a nekk. Yéen abadan doo leen toogaat ci réew mi, pare ngeen ci. APR abadan du toogaat ci réew mi, pare nañ ci. APR abadan duñ toogaat ci réew mi, pare ngeen ci, parce que yéen ay reykatu nit ngeen. Te waxal ma ban population moo bëgg ay reykatu nit, ban population moo bëgg ay sàcc? Kenn. Kon yéen pare ngeen ci réew mi. Kon génnal sa xel mi ci waxu 2029, pare ngeen ci. Yow Amadou Mbaam Diop.
Fii nag boo respecté Ousmane Sonko, gaay respect la. Loolu képp moo fi am. Delluwaatal foo ruq boobu di nelaw muuma moo gën ci yow. Loolu laa bëggoon wax ci maam Amadou Mame Diop moomu. Ñi continuer ci li nga xam ne nii moom mooy Jomaay mi ak Ousmane Sonko, ñi déglu ko bu baax a baax li maam li Baara Ndiaye wax fii.
Birima Ngoone Latiir dafa am ku ñuy wax fàtte naan nan mberi di sa tub Masata Joor. Dafa ñëw di seet maamam. Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne ko damaa bëgg mu fal ma. Mu ne ko sa maam neexut a gis, waaye bu ma faloo danaa la fal. Keroog ba mu faloo, dameelub Kayoor daat ne nañ ma wooli waaye nan mberi. Mu daal di ñu ne ko ah lu ko loo koy doyee? Mu ne ko dama ko digoonu pal. Ñu ne ko déet, mënoo falu tey bëgg a fal ay nit fii juróom benn weer, da ngay bàyyi ba mat juróom benn weer. Mu ne kon nan bokk ñu am baanu bokk ñàkk. Waaye sama kàddu laa ko joxoon ba ma amagut. La falu tey dana ñëw ma fal. Ba mu ñëwee mu fal ko. Waaja daal di dem Ndar jël pal ga. Dem Ndar tàmbalee wax ak tubaab yi, dajalay naaru góor pour ñëw pour song. Ba mu ñëwee ne ko yow de wax dëgg Yàlla la sama laa topp ba fal la. Mun ko faloo ma, Yàllaa ma fal.
Dëgg la.
Faloo ma, Yàllaa ma fal. Ñu bari di ko wax. Faloo ma, Yàllaa ma fal. Loolu dafa bëri ci réew mi. Da ngay gis nga dimbali ko, mu ne la sama wërsëg la, Yàllaa ko tuddoon si man. Yaa ñàkk jom. Képp koo dégg muy wax loolu, kooku du gor. Képp koo dégg nga jël ab dërëm jox ko, dimbali ko te Yàlla rek képp tax, mu ne sama wërsëg la, kooku du gor. Bawal, bul ko dimbali ti mukk ci kaw àdduna. Kooku du gor. Waccal sànnil. Moo dal Jomaay mii ngeen di gis ni. Jomaay du gor. Jomaay dara amul, dara luy daw ci yaram bi. Nguur képp moo ko soxal. Li muy wax dara gëmu ko ci barke Sëriñ Babacar Sy. Kii boo leen ko xoolee bëtam yi muy laax laaxal nii mel nit lu ma bañ a wax, ngeen xam ne kii li muy wax dara gëmu ko ci. Tey ñi nga xam ne dañoo toog naan Jomaay non, c'est-à-dire non Jomaay duñu déedéet. Nit da ngeen di xool ay jëfam. Bu jëlee ay noonu Ousmane Sonko téye ci wetam, kooku lu mu bëgg? Wax leen ma kooku lu mu bëgg. Wax leen ma kooku lu mu bëgg. Loolu rek war na leen mën a xel. Mu jël ay nit ñoo xam ne nii tey di wut nit ñoo xam ne nii tey ñoo doon xeex Ousmane Sonko démb, mu def ko ci coalition téye, ngeen ne kooku ci boppam amul non lii du problème. Problème la. Ousmane Sonko xam na lam war a faj démb ne déedéet ñii kenn leen ñi ñu war a jàpp ba tey kenn jàpp leen, ngeen ne du problème. Problème la. Kii lam bëgg lañ ko digoon jox ko génn na ca bu yàgg. Ci juboo la nekk parce que xam na ni bu tëjee ñee ñee duñu ànd ak moom. Te li nga xam ne nii tey kii di Maïmouna Ndour Faye wax na ko keroog, mu ne man de bu doon maay Jomaay damay jël ki nga xam ne nii mooy waa APR, muy waa benn Bokk Yaakaar, PDS ak PS, boole leen, mooy tax mu gañe. Lam wax noonu la Jomaay nekk ci bopp bi. Waaye liñ xamul xam nga mooy lan? Mooy Ousmane Sonko boo ko tooñee day xaar ba ngeen doon fukk mu noq leen. Ngeen baal ma ci saaga bi. Ousmane Sonko dalay xaar yow Jomaay nga boole ñoom ñëpp ba ngeen nekk, mu boole leen ñuus. Ngeen baal ma, mu boole leen toj sa leen lu bon. Wallahi azim, Ousmane Sonko boo ko tooñee noonu la lay def. Xaar day xaar ba nga boole parti yooyu yëpp bañ den ak yow nga dem élection, mu dóor la dóor yu métti ba pare wan la ginnaaw nga waya di nag nga doon président bu gën a gàtt ci mandat, président boo xam ne foo jaar kenn du la xool, président boo xam ne ni tey foo nuyoo ñu ne warkat baa ngoog, kenn du la dootu la wóole. Moom lañ dénkoon réew mu bëggoon koo àkki moo. Billaahi loolu way boobu ngay am de. Bu yeboo loo nekk génn ci sa kër gee, bu yeboo nga tas ko, sa coalition moom tekkul dara. Tey boo amoon xel ak muus bi nga muus, Mimi Touré mii nga jël bëgg koo def lan? Tey nga toog nga ne Mimi Touré ci boppam nga jël Mimi Touré bu mën a yoon gañe dara, gañeel Macky Sall ci lu baree bare.
Ki Yàlla jox doomu, ki Yàlla jox ay nit, dañ koy moytu. Yàlla buñ jox, bu joxee doomu aadama ay nit, moytu ko, parce que nit ay lépp ci doomu aadama yi. Raaj Yàlla bu la bëggatul, day rocc nit ñi ci yow ba doo demee, kenn du ànd ak yow. Jomaay nag looloo ko dal. Jomaay dañ ko jox nguur gi mu neex, mu toog, mu ne du bàyyati. Léegi nag pour mu toog, lenn rek mooy tax, mooy mu écarter Ousmane Sonko. Loolooy dëgg, nañ ci jaar ci wax ji, loolooy dëgg. Fokk mu écarter Ousmane Sonko, te écarter Ousmane Sonko ñaar yii la koy mën a indil. Mooy ne tey nguur gi bu demee écarter léegi ni ci Ousmane Sonko, dootul amati jàmm, ndax nii rek amatul jàmm, ndax ñun ñi nga xam ne nekk nañ ci réseaux sociaux yi, te moom attanul loolu. Moo tax gis ngeen, boo leen seetee ci discours am bii mu def nii bii passé, daf xamul sax lu muy wax. Man kenn mënu ma nee na kenn mënu ko branler, moom nii lay def ak li mu war a def dina ko teg ci yoon ak dara. Ñun lay tontu rek. Li muy wax lépp gëmu ko, ci tiitaange képp, xamul fu mu jëm. Lii mooy workat, lii mooy workat, mooy nit ba ci biir ba war. Kon nag yéen ñëpp, kenn ku nekk ci ñun, li ko Jomaay def moom la gën a métti que ñun, parce que moom moo ko xam, ñun xamuñ ko, parce que ka ko def da koo xam. Kooku lim koy métti, ñun duñu ko métti. Ousmane Sonko moo ñu gën a am li ko métti foofu ci xolam. Yàlla mi ñu tim xam na ko. Digg ni ko fan yooyu mu ne dafa feebar toog, loolu kenn attanu ko, war woowu kenn attanu ko, amul kenn ku ko attan. Tey boo gisee waa APR tey ñu ñàkk jom ñi, koo ci gis tey mu ne Jomaay la ànd ak sa noonu démb bu la bëggee tey, wallahi lim la barke Sëriñ Babacar Sy nga xam ne yoon bi nga nekk baaxut. Sa noonu démb bu toogee bëgg doon sa xaritu tey, wallahi al azim lam lay waajal, bis nga ay pexam moo jubul woon rek, wallahi al azim. Waaye bu pexam jubóot, yow mii doo fi nekk tey. Kon xam nga mooy lan mooy dëgg, mooy ngeen mën a xoolaat seen bopp, xam kan mooy kan. Su ngeen Jomaay mii warkat la, te ci war la nekk, te ci war bi mu nekk nii du ci jug tànk amul lim bëgg, parce que jàpp na ni tey am na noo xam ne bu ko defee peut-être mën naa toogaat ci nguur gi ci lay nekk, te balaa moo koo xam ñi ne ko coppeet génnee ko ci, mu toog rëcc lu bari ëllëg. Te balaa ngeen koy xam, déglu leen fii lii di Cheikh Bara li mu wax.
Yàllaa ma fal.
Kon li yàgg na.
Loolu nag daa nekk loo xam ne mënees na koo topp lu bari.
Dëgg la.
Dénk nit mu dox tuuti, yëf ya neex, nga wëlbatiku di wax leneen.
Dëgg la.
Loolu yàgg na Sénégal.
Wala yàgg na.
Dem ba sénégalais yi def ñaari takk. Dañ ne nguur kenn du ko dénkaane. Nguur ak jabarayam ku ko dénkaane réccu ko. Waaye nag dafa amoon beneen takk bu ko fi jiitu woon, mooy séréer du wor.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñaar yooyu nag bu ci nekk tey mënees na cee def ay njàngat yoo xamante ne bari na.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye Ousmane Sonko moom, comme ni ma la ko waxee rek, juumut. Juumut.
Juumut.
Ndax nit ànd naag doomi najaayam. Ngeen bokk juddu, bokk yaru, bokk màggandoo. Nga dénk ko, mu doxal ba yàgg. Dégg nga ma, mu daal di doxe noo xam ne boo ko xamoon doo ko takk.
Dëgg la.
Démocratie bii nu yor, boo demee États-Unis dañuy tànn président donc, waaye 5 at yu ne wala 4 at yu ne naa la tànnaatal. Bu fekkee réccu woo li nga tànn woon.
Dëgg la.
Kon nit sax tànn réccu moo gën a yomb ci moom mu tànn bañ a réccu.
Dëgg la.
Waaw, ki ñuy tànn nag, tànn nañ ma, amul problème.
Dëgg la.
Waaye xam nga lu am solo, tànnaat nañ ma.
Tànnaat nañ ma.
Waaw, mooy nit tànn la, dox ba yàgg, Maanaam mbir yi wëlbatiku, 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 ñu ne tànnaatal, mu delloo loxo fa mu ko jëlee woon.
mu tànnaat la.
Loolooy mbir.
Loolooy mbir.
Waaye dañ maa tànn képp, loolu du dara.
Loolu du dara, dëgg la.
Ku ne juum na ci ku ne.
Barke Alxuraan.
Waaw.
Dëgg la.
Kon nag ku de nguur kenn du ko dénkaane.
Dañ koo fekk mu nekk baax ci Sénégal.
Dëgg la.
Séeréer du wor, dañ koo fekk mu nekk baax Sénégal.
Dëgg la.
Nan moytu nag dox ba yàgg benn ba dañ.
Dëgg la.
Ndax am na nu président bii di doxee. Nguur kenn du ko dénkaane, day jeex Sénégal.
Dëgg la.
Dafiy jeex.
Dëgg la.
Ndax danañ xam ne nguur kat des na ko dénkaane ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax dénk nañ ko diw. Te defut dara.
Te defut dara, dëgg la.
Waaw, waaye itam bokk ci askan, ñu tagg askan wa ci luñ la wax def ko, nga bokk ca ba noppi mel ni kuy dox di tay la askan waat, loolu nan ko moytu. Ndax am na loo xamante ne du nun.
Dëgg la.
Waaye sunuy maam noo ko defa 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 def ba am takk boobu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, Ndiaye.
Bu ëllëgee sunuy sët nooy waxtaan.
Dëgg la.
Di wax nangam, di wax nangam. Moo tax lu bëree bëree bëri dañ ko war a seet.
Dëgg la.
Caaday réew mi ak nu mu tuddati ak cosaanu réew mi.
Ak cosaanu réew mi.
Daa am lu mu bëgg, am lu mu bañ.
Dëgg la.
War nag ku ko def, boo ko rëccuwut.
Dëgg la.
Ku mu neex demal wari.
Dëgg la.
Ndax day mel ne daa mel ne yow laa ci doon waxal biig sax.
Biig ci guddi, waaw.
Day mel ne kon day mujj Yàlla daa fekk warkat yi, te Yàlla moo wax ne du ma fekk ab warkat ma koy jàppale.
Dëgg la.
May wax ne wor ñett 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 a nekk ci àdduna te kenn bëgg ko.
Dëgg la.
Yàlla bëggut kuy wor.
Dëgg la.
Wax na ci Alxuraan, waat na ne du ma dimbali warkat.
Dëgg la.
Ku dul wor, bëggoo workat.
Bëggoo workat, dëgg la, Ndiaye.
Waaw, képp ku dul wor, boo xam ne diw day wor, dootoo ko dénk, dootoo ànd ak moom.
Dëgg la.
Ndax lu tax nga ne bëgguma workat?
Dëgg la.
Waaye li gën a dee mooy workat bëggul workat.
Workat ci boppam Bëggul workat.
Wax ñaari workat yu ànd doo ko fekk mu.
Déedéet, Ndiaye jaata, dëgg la.
Képp kuy wor, boo xamee ne diw day wor it, doo ànd ak moom.
Maanaam képp kuy war, boo xamee ni kee day war, doo ànd ak
Waaw, Yàlla boo xam Yàlla du dénk workat.
Dëgg la.
Ku dul wor du dénk workat. Workat du dénk workat ne moom.
Dëgg la, Ndiaye.
Moo tax wor baaxul.
Dëgg la.
Waaw.
Moo tax bi gaa yi génne naa alhamdulilah.
Adduna lépp dafiy jeex.
Dëgg la.
Jóge fi dellu ca Yàlla.
Dëgg la.
Lu ne doomu aadama am na ko fi.
Dëgg la.
Sëriñ Bay Jaxate neewoon na ña boole woon penku ak soowu ñëpp yilif.
Dëgg la.
Tey koo ci dem maga wéet cam paxam ne selaw.
Barke alxuraanu karim.
Dégg nga.
Dëgg la, Ndiaye.
Mbir yi nag fii day xel koom sax neexut a waxtaanee.
Dëgg la.
Yenn yi. Waaye gis nga àdduna, gone boo ko nee am na bisa ngi ci bis yi.
Dëgg la.
Day yaakaar ne tabaski la.
Dëgg la.
Day yaakaar ne tabaski la.
Dëgg la.
Waaye ñett neexuñoo xel. Ko yor milliard te milliard ba jeexagul.
Dëgg la.
Nga koy xamal naan ko bu milliard bi jeexee maa ngi ñëw.
Dëgg la.
Mënu koo gis.
Dëgg la.
Maa kuy noos ci alal te noos ga jeexut, mënut a gis coono ba nekk ca gannaaw noos.
Gannaaw noos ga, jërëjëf.
Noos gi rek lay gis.
Dëgg la, Ndiaye.
Jongama juy fota te njongamaam jeexagut.
Dëgg la.
Mënut a gis coono ba nekk ca ginnaaw njongama gu jeex.
Bilaay Ndiaye, dëgg la.
Borom doole juy jaay doole nit ñi, mënut a gis néew doole gi nekk ci ginnaaw doole jooju.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Moo tax fii ne nii ñu toll, am na ñoo xam ne kenn mënu leen a wax.
Dëgg la.
Fii ngeen jëm du fa. Li ngay def du noonu. Ñoom dañoo yaakaar ne lépp nii lay mel di continuer.
Dëgg la.
Moo ne jongama yii nga gis tey ñu màggat, nga seen leen xam ne kii daa xeesal ba duppi ko di wër taxaw ci gaaraas yi di yalwaan. Am na bis boo xam ne boo ko seetoon, góor ñaa ngi koy tëkku, góor ñaa ngi koy xëccoo, man ci moom lu ne.
Dëgg la.
Ba mu cay toll nag, mënta woon a gis lii tey. Boo ko nee wutal jëkkër mu bañ, boo ko ne téyel sa tànk mu bañ, ndax danaan ñii dañoo def dañ maa xamul.
Dëgg la, Ndiaye.
Waaye buur bu yor nguuram itam, nguur ga di ko jay muy dem, su defut ndànk rek fa jongama ji mujj lay mujj.
Loolu képp rek doy na lépp ci wax. Lii mu wax nii doy na képp ci, doy na lépp ci loo xam ne nit war na koo mën a wax. Jomaay na xam ne gis nga, waxuma sax Jomaay képp rek, waaye xamal leen lii ma leen di wax. Workat, Yàlla ci boppam moo ko sibal boppam. Te gis nga bu àndeek Jomaay, bu Jomaay xamee rek, xamal ne Yàlla du ànd ak moom mukk ci kaw àdduna. Kon lu mu nekk rek war na ci mën a génn, ndax Yàlla du ànd ak moom. Yàlla dafa ànd ak Ousmane Sonko ba pare, ba pare nag di ko wan nit ñi kat mooy kan. Gis nga, Yàlla bu la bëggee da lay xëccal nit, tafal la ko, wan la bopp, wan la nit kooku nga yow, nit kooku mooy kan, parce que daf laa bëgg a xàllil. Xam ne ni kii tey lam lay jox noonu, kii bu ci bokkee dana ko yàq. Mu wan la jikkoom ba pare xàllil la ko, sànnil la ko fële, nga jaar sa yoon libre. Yàlla bu la bëggee noonu la lay def, te noonu la commencé def nii saawaay, ndax Yàlla xam ne ni ñaar ñii dañuy ànd, te mu xam ne diw mii muy Jomaay warkat la. Mu ne ko kaay ma wan la kii li nga gisul ci moom, man ma xam ko ci moom, kaay ma wan la ko. Yàlla wan ko ko, da ko koy sànnil fële, teg ko fa, incha Allahu rabbi, bu soobee suñu borom. Kon bàyyi leen wor te ngeen wóolu seen bopp. Yow mii di ma seetaan, wóolul sa bopp képp.
Sa képp, sa bopp képp na la doy, te bul def dara loo xam ne bu ëllëgee ci jafe-jafe képp ngay dëkk. Bu loo ko kenn jaral. Waajur bi nga jur, waajur bi la jur, barke Serigne Babacar Sy, ak lu mu la mënta defal ci kaw àdduna, bu mu la jaral nga dugg ci loo xam ne bu ëllëgee yow dong yaa fay wéet. Salaamaaleykum. Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, Yàlla sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun, li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal. Lu yomb nag borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën nañu ko yombal. Yàlla nañu suñu borom bi yombalal lépp loo xam ne dañ koy wut ci barke Serigne, ci barke Seydina Mohamed, ci barke Salaatul Fatiha. Defante noonu saa waay ba beneen yoon. Jaajëf, merci.
Gunge.